Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali fukkeel bi ak ñaar, fanweer bi ak ñaar. Sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo mas nay wax ak ay mag ba wax lu yéeme. Am ku ni looloo ko sew. Sëriñ bi ni xanaa Masàmba gan di nekkul ci jataay bi? Ñu xool ni ko nekku ci. Mu ni nañu ko woo, ñu woo ko mu ñëw. Sëriñ bi nettaliwaat ko, mu ni kon Mbakke yaa kawam xel. Sëriñ bi ni ko xàkk saa Masàmba, noonu lañu koy waxe. Ni ko Masàmba, waxuma lu sew, jëfuma lu sew, xajuma fu sew, siiw na. Nettali bi bindoon naa ko, waaye day def saa suñu gisaatee dara lu juyoo lañu nettali woon, lu mu tuuti tuuti dañu koy bindaat. Ndax fi mu ne sëriñ bi bu toogee di waxtaan, fukki nit nekk fa, bu ñu jugee ba dem di ko nettali, faawu seeni làmmiñ juyoo. Moo tax nettali bu bari ay waxiin, li muy xamle mooy am gi ak sax gi. Li may jànge ci lii mooy teggiin. Kon teggiin boo ko amee ci say jëfiin ba noppi, danga ko war a am ci say waxiin. Sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaara lawoo daa dem dayoo ci teggiin, moo tax mu naqaree waxal. Waaye li war murit bi lépp lu mu dégg ci moom ci ay waxiin walay jëfiin, mu koy jéem a roy. Wallahu taala huwa al alam. Ñu ñëw ci nettali fanweer bi ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na lu bon jigul kenn, waaye day def ni ku nekk ci lu bon ba lu bon xam ni yaa ngi ci, moom dalay fay, moom dala fay def teg dem seeti moroomam. Su ko defee diggante boobu muy seeti ay moroomam, soo rombee koo koy def lu bon, da ngay wax ni kii lu bon li muy def jig na ko. Waaye saa su lu bon gisee ay moroomam ba ànd ak ñoom andi leen, diggante su gàtt kookee ku ko gis da nga xam ni lu bon jigul kenn. Siiw na. Wa umli lahumoo inna kaydi matin sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun. Daa bëgg a xam le ni ñàkk a gis ay lor ci lu baaxul ci ay wax wala ay jëf du tegtale ni lu baax la wala sunu borom subhanahu wa taala ànd na ca ak yow. Naka noonu ñàkk gis ay njariñ ci lu baax du tegtale ni baaxul wala sunu borom àndu ci. Kon li war jaam bi mooy mu gëm Yàlla subhanahu wa taala bu wóor, lépp lu mu ko tere mu xam ni lu koy lor la, lu baaxul ci moom la. Lépp lu mu ko digal mu xam ni lu koy jariñ la, lu baax la ci moom, doonte gisul njariñ yi. Wallahu taala huwa alam. Ñoo ci nettali fukki fanweer bi ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax maam Ceerno, suñu tuddee yonante bi lu ngeen ciy teg? Mu ni ko dañuy wax sallallahu taala alayhi wa sallama alayhi salaatullah. Sëriñ bi ni ko man nag joxañ boppam. Mu ni ko xanaa nga dimbali ñu ci ba fuñ la tuddee ñu xam lañu cay teg. Sëriñ bi ni ko fuñ ma tuddatee na ngeen di wax amul moroom. Ku ci jàq wooma mbaa nga am xaajo wooma, da nga xam ni ooma moroom. Siiw na. Lii ab bind la ndax ñu bari daanañ ko bëgg a xam, waaye man li may jàng ci lii mooy kennal ko ak wéetal ko. Sëriñ bi daa kennal Yàlla subhaanahu wa taala sunu boroom, daa kennal Yàlla subhaanahu wa taala sunu boroom faye ko ñu war di ko kennal ak di ko waxtaane, bañ koo booleeg dara. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, sunu boroom subhaanahu wa taala nee na day julli ci moom ak malaakaam alayhimu salaam. Sëriñ Tuubaa nag xaada lahu law maxtaara lahu mel na ni jàng nañu ci waxtaan yi jàll ni ku ñuy war di waxtaane la ak di ko kennal, ni ñu ko jànge ci waxtaanu tey jii. Lu ñu gën di def loolu di gën a jige Yàlla subhaanahu wa taala, di ko gën a jariñ. Wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali fanweer bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nee na na ngeen ragal Yàlla, na ngeen sant Yàlla. Loolu nag lu diisi wax rekk la, waaye du ay wax, ay jëf la. Daldi jëlub téere jox ko Sëriñ Muhammadu mu Jóob ni ko maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, mooy liy jariñ tey, tey ak suba. Wér na lool. War nañoo xam ne ragal Yàlla subhaanahu wa taala mooy bàyyi li mu tere Ci loolu ngay mën a sant Yàlla subhaanahu wa taala sant gu wér, ndax fattaqullaa laalakum tashkurun. War nañoo xam ni sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo xam na mbooleem yiw yi ak jëf yu baax yi. Kon lu mu tànn di ko digle ba noppi wax ni mooy liy jariñ tey ak ëllëg, war na ku nekk mu ciy góorgóorlu kem kàttan. Ni ñu koy mane nag mooy di bàyyi benn benn tere yi tey taxoo bàyyi gi nga xam ni dañu naan weer wii fasuma cee jëw. Moo tax mu ni nga xam ni dañu naan weer wii fasuma cee jëw, bu demee ba dëkk ba ñu tàmm ko, ñu daldi jàll ci beneen. Te ñu xam ni sawaras àdduna daa am, te mooy naqari ak jafe-jafe yi. Loolu itam li ëpp ci li koy waral mooy bàkkaar yi. Yal nañu Yàlla dimbali ci ragal ko ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo. Ñu ñëw ci nettali 36. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na nit ki ñetti yëf la: xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi ci des. Xol bi am na ab dëkk bu mu dëkk, am na dund bu mu fa war a dunde. Làmmiñ wi am na ko, cër yi ci des am na ko. Xol bi ana lu di dëkkam? Mooy wéetal Yàlla. Ana lu di dundam? Mooy yéene yiw. Bu saxee ci dëkk bii di dunde ci dund bii, du tumuranke, du yooy. Làmmiñ wi ana lu di dëkkam? Mooy tudd Yàlla. Ana lu di dundam? Mooy waxu yiw. Bu saxee ci dëkk bii di dund ci dund bii, du tumuranke, du yooy. Cër yi ci des ana luy seenu dëkk? Mooy lu war ak lu ñu sopp. Ana luy seenu dund? Mooy jëfu yiw. Bu ñu saxee ci seen dëkk bi di dund ci seen dund bi, duñu tumuranke, duñu yooy. Boo saxee ci yéene yiw, ku la mën a bañ dana la mujj sopp. Boo saxee ci waxu yiw, ku la mën a ŋàññ dana la mujj tàgg. Boo saxee ci jëfu yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Wér na lool. Am na ay wuute, moo tax ma indiwaat ko nii nga xam ni moo gën a mat, gën a leer. Kon mbooleem cëri xol bi, làmmiñ wi, lépp war nay jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ba tey ci lii sëriñ bi wax xaada lahu lahu maxtaar lahu, ci ngay gën a dégge wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. Gis nga yaram yi lu ci ne ni mu war a jaamoo la sëriñ bi doon leeral noonu. Ba tey da nga xam ni ku ko defewul ni mu ko waxe, faaw muy am ay jafe-jafe yoo xam ni du xam lu ko waral, te fekk docteur bu mag bi leeral na lépp, leeral na ko lépp ba noppi. Walaw alam.